Sëriñ Fàllu Mbàkke ibnu Xaadim Rasul di way juróom ak soxna Maam Awa Buso Fay. Sëriñ Abdou Karim Mbàkke mi ngi gane jamono ci 4 fan ci weeru avril ci atum 1952 ca Touba. Ak ganek jamonoom sax daal di dëppoo ak génnu ko àdduna Sëriñ Abdou Karim Mbàkke, nekkoon moom itam kenn ci njabootu Sëriñ Fàllu Mbàkke. Ginnaaw bi Sëriñ Fàllu ci la daal di jël turu Sëriñ Abdou Karim moom lee daal di koy jox Sëriñ Abdou Karim mii. Moom way juróom wa Sëriñ Fàllu Mbàkke daan wax naan mënta ñàkk ci këram gi ku yor dayob Sëriñ Abdou Karim Mbàkke mi génn jamono. Daan wax ne bëgg na Sëriñ Abdou Karim mi doon Sëriñ Abdou Karim moomale, waaye itam am na ci moom yaakaar ju mat sëkk ne mébétam moomule dana ko am. Bi mu amee 3 at ca la ko Sëriñ Fàllu Mbàkke daal di dénk Maam Xaasim Mbàkke ca Guinguinéo ngir mu wattu fa alxuraanul karim. Maam Xaas, comme nañu ko daan woowee, di doom ci Sëriñ Afiya Mbàkke moom Momar Anta Saly, waaye itam di rakk ci Maam Cheikh Anta Mbàkke borom Gaawaan ak Daaru Salaam. Kóolute googu Sëriñ Fàllu Mbàkke amoon ci Maam Xaas tax na Maam Xaas daan wax naan bëgg na Sëriñ Abdul Karim mi wattu alxuraan ci anam bu mu gën a mucc ayib, waaye doon bindkat bu mag, mën a bind lool ba yéeme, ba mel ni Sëriñ Moodu Moustapha Mbàkke di xalifab Sëriñ Touba bu njëkk. Sëriñ Xaasim Mbàkke moom le bëgg Sëriñ Abdou Karim Mbàkke bëgg gu jéggi dayoo, ba tax Sëriñ Abdou Karim itam delloo ko mbëggeel googule, ba tax mu def ko ni way juróomu góor wa Sëriñ Fàllu Mbàkke. Jikkoy Sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, dàkkental bi wuy lool boroom ngir jikko yu baax yi nga xam ne nii nekk na ci jëmm ju tedd ji. Manees na ci lim yaatu, tabe, yaru, dëggu, tegu ci yoonu siraatal mustaqim, doon ab defarkat ku ubbeeku ci àdduna ak ay xam-xamam, ku am considération ci doomu aadama yi, waaye itam ku leen wekk lool. Wegeel googule sax moom la jox rakkam yi ak magam yi mu bokkal Sëriñ Fàllu Mbàkke, waaye itam moom la jox mbooleem taalibe yi. Joxe ay xibaar yu neex bokk na ci ay jikko mi ñu ko ràññee, waaye itam ku dëggu, ku am kóolute, waaye itam ku am fulla ak fayda ci ay waxam, waaye itam ku teey, dimbali ay taalibeem, waaye itam dimbali ay jegeñaaleem ak képp ku mu gis, doon loo xam ne nii lu sax ci biir xolam la. Dimbali googule sax tax na ay ndaw yu bari yoo xamante ne nii jaaroon nañ ci weneen yoon wu dëng, moom Baye Karim mi teg na leen ci yoonu siraatal mustaqim, jubbanti leen, def ci ñoom ak dëggu, waaye itam setug biir ak setug biti, def ci ñoom pasteef ak liggéey ak jaamu Yàlla, dindi ci ñoom ak soxarte, setal wecc seeni xol, ba tax ñu koy tuddee borom makaarimal axlaax, maanaam borom jikko yi gën a kawe, ku mën a muñ, waaye itam waxkatub dëgg, waaye itam kuy màggal ci ay taalibeem li nga xamante ne ni moom mooy ak bëggante ci seen biir, waaye itam yërëmante, waaye respectante, waaye itam jàppalante. Baye Abdou Karim borom makaarimal axlaax nekk jamono ji royukaay ci kër Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ci ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci réewum Sénégal. Daanaka ñu ci bëree ci ñoom ràññee nañu ko, di dem ci moom di ko ziyaar, waaye itam di ko dénk seen bopp ngir jikko yi ñu gis ci moom ci lu jëm ci makaarimal axlaax. Liggéey yaa konub Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tax daanaka lu bari ci dundam gi def na ko ca Ndakaaru ngir jubbanti fa ay ndaw. Serigne Abdou Karim Mbacke borom makaarimal axlaax kon mel ne kon mébét bi way juróom wu góor wa di Serigne Fàllu Mbacke amoon ci moom, jamono ji mel na ni antu na, suñu borom nangu na googule ñaan. Ñi ngi ñaan, ñi ngi koy ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér-gi-yaram, mu yàgg liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.